Ñu daal di xelu rek di waaxu. Ku naan lu sama baay defoon benn naa ko def 100, lu mu defoon 100 naa ko def junni, mbaa sa baay la mu defoon baax na. Ah, loolu la ñuy góor a woo. Sama baay defoon benn rek danaa ko yokk. Doo njëkk a vérifier ba xam sa baay daa juumoonam déet. Ah, moo la borom ne awalaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun. Doonte sax sa baay leer nga ne am xelam matul woon, gindikuwul woon, waaye teewul rek nga ne moom ngay topp. Déedéet, yow kay da nga ko war a corriger la mu defoon, ñaanal ko njëggal. La borom bi wallazina jaa'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquuna bil iman. Yàlla yal na nga nu jéggal, jéggal sunu bokk yi nu jiitu woon ci ngëm Yàlla. Ni ma koy faral di misaale, ki doon dem ci yoon am lu wadd ci bagaasam, am lu wadd wala daal lu diis ba mënu koo yóbbaale, kooku danaan ndax Yàlla ñi topp ci sama gannaaw xëy na ñu andil ma ko. Te ñu nopp sa gannaaw mooy ñi sosoo ci yow, ndax ñooñu bari na loo manqué le sa njaboot mën nañ la koo mottalil. Waaw, wa naktubu maa qaddamu wa athaarahum. Borom bi nee na damay bind li nga jiital, nga xam ne def nga ko ba mu dem, waaye li nga fi bàyyi itam, te li nga fi bàyyi lu ci gën a foor doom amut, lu ci gën a foor doom amut. Kon kooku da ngay yaakaar mu mottalil la yi nga defoon, corriger rëcc rëcc yi nga defoon itam. Kon sa bagage boobu wadd wala boog nga demoon bu mënatu ko yóbbu nga bàyyi ko fa, yaa ngi naan xëy na ñii ñëw dañ ma ko indaaleel, waaye ñooñu yegg si nga ne leen mbaa andil nga leen sama dàll wa waddoon wala sama bagage ba, ñu ne yow wenn dàll nga waddaloon, waaye ñun dañ faa bàyyi suñ ñaari dàll yépp lañ fa bàyyi. Waaw, sama bàyyi comme bàyyi na fi aw dàll, mën naa fi bàyyi sama dàll yépp, man xam ne man da gënumaa baax. Waaw, xam nga loolu la ñuy def. Mun la wax nga musiba la lay wax. Soo demee yow ba xëy bu la fa bàyyi woon, mbaa corrigé woon ko, mbaa bàyyi woon nañ ko, ma fa fentoon yépp, mbaa tere nga ko, nga ne ko dama ko yokk. Waaw, sa bis ya nga fa bàyyi woon léegi ay bisi bis laa ko def léegi. Waaw, ii def nga musiba la lay wax, def nga musiba, teg nga ma gàcce. Te loolu day am. Ni nga xamee ne yowmal xiyaam nit dana fa nekk fi barab ba yàgg ñu déplacé ko yóbbu ko fu gën a kawe. Bu laajee ñu ne ko sa doom ja, sa doom ju baax ja moo tax, sa doom ja mokkal alquran, sa doom ja tënku ci njub, te yow yaa ko tegoon ca yoon woowa, moo tax te ñu yëkkati sa daraja. Waaye itam nit mën nañ faa déggaraate nit itam ci sa doom ja nga xam ne kat yaa ko tegoon ci yoonu baaxut, ma nga ci njaaxum gu rëy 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 te am nga ca wàll. Waaw, yaxmiluuna awsaarahum kaamilatan yawma alqiyaama wa min awsaari allazina yudilluunahum bi xayri ilmin. Borom bi nee na dañuy yanu seeni bakkaar ba mat, waaye yanuwaale ci bakkaar yi ñi nga xam ne yaa leen tegoon ci yoon wu ñu sànko. Wa min awsaari allazina yudilluunahum bi xayri.